Dikkati na coow la fi mu toll nii ma nga ca Touba. Tribune yéen kaay naan man gannaaw 8 milliards yi nga xam ne e bor la de. Ma ne ko Tribune yéen kaay naan man bor tigi te gouvernement bu Sénégal nag yoreel ko waa Bakel, te mu nekk ay dépenses yoo xam ne mi ngi ci rapport budgétaire trimestriel bi. Moom Touba ci boppam moo daal di ni fële di sàkku nag ab projet d'assainissement boo xam ne 7 milliards ak xaaj la woon te digge ni France. Mamadou Diène Gueye, ñu gën koo xam ci général, ma nga naan tension. Yéen kaay bi naan man ma nga baaxoo ca quartier Feto, ma nga naan leen tension ci lu ni mel, ndax xaalis bi nga xam ne annoncé nañ ko ci rapport budgétaire trimestriel bi e loolee waa Touba gisunu, yëgunu, tinunu. Na gouvernement gi nag fàq ñëw ci terrain bi wal askan wi daal ne leen xaalis boobee nga xam ne digoon na leen ko, mi ngi ko tàmbalee jëfandikoo wala it mi ngi ciy jëfal waa Touba ñu gis amut. Booba Le Quotidien naan man tension, moom président jugee na ci réew mi tukki, premier ministre jugee na ci réew mi tukki. Fi mu ne nag Sénégal bu doon ab nit la, mënees naa jàpp ne amut bopp de, ma ngay tëñ tëñal ci mur ba la jëmam déet. Yéene kaay bi naan man xam ma ngay tëñ tëñal. En tout cas président ma nga Luanda. Yéene kaay bi naan man wajaasu premier ministre bul laal bul jege. Ma naan kon luy loolu? Mu naan man xam laas. Yéene kaay naan man en tout cas bizarrerie gu doy waar daal moo am nag ci tukki premier ministre bi. El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, ma nga naan Ousmane Sonko xaalis la wëri, primature def patt pataaral nag ci wajaas gi. En tout cas Madiambal Diagne ñu ko xamal nu xeetu roppalaan bi nga xam ni sax moom la Ousmane Sonko jël, di jet privé bi nga xam ne moo ko yóbbu ci Émirats. Laas mel ni ku naan man dama jaxasoo daal. Ma naan kon lu la jaxase? Mu naan ci fu Ousmane nekk. Source A daal di sampub laaj e fi mu ne Sénégal gii kan moo ko jiite, kan mooy gérer cité bi? Yéene kaay bi naan man président, premier ministre, ñoom ñaar ñëpp ànd génn réew mi, loo xam ne mësta am ca ba Sénégal dee Sénégal ak tey am na. Ousmane Sonko ci boppam, yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko nga Abu Dhabi, amul communication officielle boo xam ne primature def na ko ca. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, présidence moom informé na, xamle na ni bàyyeekoo na Ndakaaru dem ca Luanda, ma nga jëm ca juróom-ñaareelu sommet Union européenne ak Union africaine. Source A naan man la ca doy waar moom moo di Sénégal tuddee Sénégal sant Njaay ba tey bi yoon guleet loxo ca kaw, président génn, premier ministre am topp ca. Fi mu ne nag laaj bi jara samp tañu samp ko moom moo di e kan mooy gérer réew mii di Sénégal? Le Quotidien naan kon xanaa déggoo, fi mu ne réew mi nit ko amul bopp la rek. Le Point ci naan man en tout cas mbir mi def na polémique de, rawatina nag demuk Ousmane Sonko gii. El Malick Ndiaye ak Waly Diouf Bodian, yéen kaay bi naan man confirmé nan indirectement daal waxi ma jambal ji. Visite officielle la wala officieuse? Laaj baa nga noonu taxaw, ndax benn communication amu ci. Serigne Mansour Sy Djamil naan njàqare la àndal ci ñaari dem yi, jaaxle na lool. Walf Quotidien naan man daanaka jaxasoo lañ fi bàyyi ah heure yi tambale gu doy waar am ci boppuk réew mi fi mu ne moo am. Les Échos yéen kaay naan man fi mu ne daal réew mi lépp jaxasoo, te ku ne ngi jot lumière am fa Yàllaaxu e tuumalante gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, ku ne ngi tuumal sa moroom, révélation yi mel ni tulleeg màlle, laaj yi amul tontu it mel ni tulleeg màlle. Bëccëg goo xam ne e gu mitti diggante Pastef ak Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck, diggante Madiambal mi annoncé voyage ya ak Cheikh Yérim ma teg débat caution ba. Libération yéene kaay naan man crise politique ci boppam moo am ci bopp ndaw réew mi, te lii ci boppam ku wax leneen li am. Tension ga nag tàmbalee la ngaamu biir Pastef e ma nga mel ni jaanu ñàngoor seen kaw di waram warami. Abbas Fall nag di interpeller président Diomaye ci Mimi Touré. Abbas a nga naan kon dakkalal jëfu ndaw si mooy dëgg. Ayib dafe naan audience ba ñu amaloon ca palais ba e sunu position la nekkoon, jogunu ca. Libe naan man booba maître Moussa Diop moom roñ-roñi na gàdduy bagaasam fu mu dem fëgg na buntu Diomaye président. Ma nga naan tera meeting ba ab chantage la. Président de la République ñu dalal ko ca Angola, ay t-shirt yu am ay photom. Waxtu woowu nag gaayaa ngay fëgg seen dënn waa Pastef naan kon Ousmane boo nee xonq ñu ne cur, boo nee weex ñu ne tàll, yow la ñu àndal. Sud Quotidien naan man en tout cas ci defaraat coalition Diomaye président, Aminata Touré ca la nekk, waaye ña ngi koy tuumaal ne ko ab recyclage bu metti daal lay def. Ayib Daffé, secrétaire général par intérim bu parti bii di Pastef, ma nga naan tabb gi ñu tabb Aminata Touré def ko superviseur général bu coalition ba engagé wul benn yoon seen formation politique, te fi mu ne Aminata Touré nekkul lu dul ci recycler responsable APR yi nga xam ne fi mu ne dañoo sàqi woon ñàkk nguur bëgg cee tàbbiwaat. Lii nag waroo lool ak rupture gi nga xam ne e Pastef lii la woote woon daal ci réew mi. Booba Alliance Sauver le Sénégal ma nga naan waa Pastef attaque yi ngeen di attaqué président de la République tegu leen ko fenn, yéen a ngi nguufaan ci institution di ko jori xeer te du dëgg du yoon. Président de la République nekku fi ngir benn parti politique, waaye nation bi ci boppam la fi nekkal. Babacar Mbaye Ngaraaf naan waa Pastef yi.
Tension, ah, attaque yi ngeen teg fii amul bopp amul génn, te yéen a ngi koy def ci kaw institution loo xam ne àndut ak valeur, àndut ak tradition démocratique bu réew mi. Ñi naan nag président ci boppam na servir ay intérêt benn parti, dafa mel ni nag xamu leen lan mooy rôle président de la République. Waxtu woowu Cheikh Bougane mi nga xam ni moo yor kàddu Gëm Sa Bopp ca Touba ma nga naan Cheikh Thioro Mbacké ak Ousmane Sonko e dañoo bëgg use waa Touba daal, jëfandikoo leen ni bétail électoral te du jàll. Booba L'Observateur ma nga ñëw nag ci justice ma nga xam ne e la mu bëgg ak la nekk ca terrain ba daal dinay waroo. Suñu wooteeg indépendance de la justice it am na lees loo xam ne e ma nga ca daal di dëxëñu e lu diis daal. Ña yor àq ak yelleefuk doomu aadama ña nga naan fii ci réew mi ñi ngi jàpp ñoo xam ne avis médicaux yi ci boppam waxul lu ni lan tënkoon ci assise jam ñaajo it waxul lu ni. Yéen kaay bi naan man kaa Farba Ngom ak ma Bintu Jaabi soxna yi ma Jambal Jaañ mi ngi nii tege. Tribune yéen kaay naan man en tout cas ca kaa Farba Ngom, Seydi Gassama mi ngi naan nañu respecté dignité humaine te génnee ko. Booba Critique yéen kaay ma nga may xamal ne e amul benn marché, amul benn contrat d'avenant goo xam ne xaatim nañ ko ca la nga xam ne ñu ngi koy tuumaal docteur Abdourahmane Diouf. Ka jàppe woon ak juge mbooloo moo di ko tàccu daal moo ko tuumaaloon ba joxe ab sentence, moom moo di roñ-roñee koppara taxoon ñu jële fa docteur Abdourahmane Diouf. Yéen kaay bi naan man preuve amul, audition amul, document buy firndeel lu ni mel amul. La leer ba leer moo di ab coupable daal moo waroon nekkoon na docteur Abdourahmane Diouf te preuve amu ca. Le Peuple Quotidien naan man ak lu mën a am, jàpp leen ni daal ñun ci république boo xam ne e samp na ñaari oomam fa yallaaxu nërmeelu daal dese réewum Sénégal it fa yallaaxu yoratuñu ab gouvernance def lu la safa fi am ay agitation yoo xam ne baaxul. Sénégal ci boppam ñu jël ko en otage, politique improvisée taf yëngal jël ko otage, mënuñoo mesurer na gravité seen irresponsabilité gi nekkee fi mu ne ci réew mi. Enjeu yi ci boppam disparaître fa yallaaxu, koomu réewum Sénégal tàmbalee bii ju ba fi mu toll ni nee na mbëpp, financement public yi daal di wow koongu, réew mi nekk ci loo xam ne askan wi mëntuñ koo dékku, sunuy frontière ci boppam dëgëratul, sunuy voisinage tàmbalee explosé. Waxtu woowu lan la gouvernement gi def akolaatante, ku ne di wan sa morom naan kon maa gën a farag yow, maa gën a loyal ci yow. Ñu jël état bi nag soppi ka ab terrain de jeu, yàq sunuy repère, jël démocratie gasal ko kan gu xool parce que yéene suul naan kon fiyee sa place fa yàllaaxu. Booba coow laa nga ca ARTP. Li ko di jee naan man tension, tension, ab laaj daal dinay juddu ci recouvrement boo xam ne 44 milliards la yu tegu xaaj. ARTP nekkul ab comptable public, ARTP nekkul ab organe de recouvrement, te buñ sukkandikoo ci article 8 bu arrêté conjoint, ARTP ci boppam day yem nag ci préparer base de données yu facturation yu redevance yi laataa mu leen di jël nag jébbal leen comptable public bu Direction générale bu impôt et domaine mi nga xam ne nag moom lañ dénk suivi yu grande entreprise yi. Moo taxit nee na nii ñaari loxo moom ARTP naan keccet ko ca daal ci boobule recouvrement, keccet ko ca. Lee fa yéene kaay naan maan fi mu ne ceebu mbay mi e daanaka mooy or blanc ci réew mi, ña nekkee ca bët gànnaaru réew mi daal di ca gis seen bopp fa yàllaaxu. Boobu la Soleil yéene kaay naan maan teex teex may ree, Sénégal daal garab gu yees ñëw na fi goo xam ne am nañ ci yaakaar ci drépanocytose, molécule la yoo xam ne dina soppik dunding doomu aadama. Ñu koy xaar nag ci ndorteelu 2026 gii. Borom drépanocytose yi war ci kontaan ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati naa coow li moo di Madiambal Diagne. Tribune yéen kaay naan maan bim ne tey day dees na ko lett mbaa ñu firi ko chambre d'instruction bu cour d'appel bu Versailles. Yéen kaay bi dee média bi naan maan ci extradition bu Madiambal ba e ca lay wax ni ki tey fi mu ne nag régime baa nga naan gagagagagag. Ma ne ko lan? Mu ne ma nukkitul lan ca jublu dëgg-dëgg muy objectif principal ba la cay avocat bëgg dëgg-dëgg moom moo di nag ñu tàbbal gi procédure d'extradition ba indi ko Sénégal. Ña nga naan mandat d'arrêt ba jaarut yoon te bu del si waatee ci réew mi, tension, e Madiambal du mën a am procès boo xam ne bu jaar yoon la fara ca yam. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas Madiambal client la boo xam ne fi mu ne ma ngi ca Versailles rek di xaar délibéré ga rek day ñibbi seem déet. Fi mu ne ma ngi ca loxol waa Versailles. L'Observateur naan ma Madiambal daal fi mu ne ma nga ca loxol borom bi daal te avocat am na lu ñuy waaj après verdict ba. Sud Quotidien naan man booba coow li daal mi ngi wat ci réew mi. Yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko day ñaari ay bés gannaaw teera meeting ba e ma nga ñaabar ñaabar yi ma naan kon fu Sonko jëm? Mu naan man ci Assemblée nationale. Laas yéen kaay naan man moom Ousmane Sonko ma nga jëm te Assemblée nationale ci aljuma ji, ay laaj yu mu war a tontu soxal gouvernement gi war a am. Tribune yéen kaay naan man tension, moom Ousmane Sonko ma nga jëm te Assemblée nationale, waaye laaj ba moom moo di lan la Ousmane Sonko di yekk teg sunuy loxo. Ma naan yéen kaay bi question d'actualité la nu wax. Mu naan maan waaye mënta ñàkk ma samp sama laaj daal. Waxtu wi nga xam ne réewum Sénégal mi ngi mel ni yaramu màggat foo laal dégg ay e waxtu woo xam ne politique daal ma ngay bëx bëxi ni cin luy bax ruqulu sedd fi mu ne ci politique moo amul ci réew mi. E waxtu woowee nga xam ne débat ba war na laalee ca Fonds monétaire international, ndax loo ci manti déggit mani la e tey mu jëm kanam. Sénégal koppar moo fi amul mooy dëgg. Yéen kaayub dee média bi naan maan waxtu yi yépp nga xam ne ñaari loxo yaa ngi sunu bopp jaaxle. Waxtu woowu la njiital Pastef nag fas yéene jël ayam ga daal duel ga ñaabar ñaabar rek moom gàddu ma naan kon fu mu ko jëmee. Tribune mu naan man digg assemblée ci plénière boo xam ne tey la yaram yëpp di daw. Ma ne ko ah, mu ne ma ah, ñëppay déglu li Sonko di wax, ñëpp koy xaar. Fi mu ne nag coow la nga ñaabar ñaabari. Mu ne ma Ousmane Sonko jëmale ko nag ci Assemblée nationale. Les Échos yéene kaay naan man loo ci manti déggit Sonko ñibbisi na ci réew mi de. Ni ki démb nag boori 22h29 et ci la Ousmane Sonko ñibbisi jógee Abu Dhabi. Ministre Cheikh Diba la àndaloon. Dakar Times naan man 2 fan la am Abu Dhabi te président Diomaye moo ko yónni woon. Ni ki démb si guddi daal Ousmane Sonko ñibbisi na ci réew mi et ay échange stratégique moom la amaloon ak autorité yu Émirats yi. Te bii mooy ñetti yoon nag sunu réew di dem daal ca Abu Dhabi. Te bu ma jàmbal waxul woon lii e daanaka ak yefe amoon rek lay doon lijjanti ci suuf ba lépp sotti daal. Yéene kaay bi naan man tension waxtu woowu it mani la ca coowam digganteem ak président Diomaye médiation gu rëy am na. Yéene kaayu muut ban bi naan man ci diggante Mbacke yu fay ak Cheikh Bass et Ousmane Sonko ak président Diomaye daal dalal na leen. Yéene kaay bi naan man président de la République moo leen njëkk dalal gannaaw bi premier ministre Ousmane Sonko dalal leen. Ñu gàddu woon nag ak bataaxal boo xam ne e ma nga bàyyeekoo ci kilifa gi daal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir. Lii yéene kaay bi naan maan wane ni réew mi saabu demee bay bëgg tàkk daal kilifa diine yee ci wis ndox mu sedd. 2005 diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck, Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine moo ca doxoon tànki jàmm. Sëriñ Baara Mbàkke moo fi jubale woon Abdoulaye Wade ak Macky Sall ca grève 68 ba. Sëriñ Fàllu Mbàkke mu baax ma moo dalaloon xel yi, calmer tension ba. Yéene kaay bi naan maan jeexul de, ndax El Hadji Ibrahima Niass ci boppam doonoon na médiateur diggante Senghor ak Serigne Cheikh Tidiane Sy. Lii tax nag yéene kaay bi naan maan tension e Mbacke yu fay ak Cheikh Bass Abdou Khadre gisee nañoo ak ñaari kilifa yi, wax nañoo ak ñaari kilifa yi, te waxtaan googee dafa jur nag moom président ci boppam yónni premier ministre am Abu Dhabi. Mel ni ku naan maan daal gannaaw ay jàmm. Direct News waxtu woowu naan maan ak lu mën a am et président Diomaye ci boppam moo war a wax ak Sénégalais yi. Cell gi yàgg na de, crise goo xam ne mi ngi am ci réew mi, gaa yépp tàmbalee sampub laaj ba mar day taali. Sénégal fi mu toll nii lëj ba mel ni wëñ te réew mi bu tolloo fii dañuy bëgg président de la République génn wax ak askanam. Te dañu ne président bëggoon na ko def, ay conseiller ci boppam ñoo ne ko du ci dal. Te ma jàmbal nag voyage premier ministre bii mu annoncé et gën naa lambeer loo xel bi. Ay service yu primature yoo xam ne waxuñu lenn, benn xibaar bàyyeekoowul ca visite googee. Situation googee gën a nag tey xel bi ñu annoncé premier ministre ci Assemblée nationale. Waxtu wa nga xam ni moom président de la République daal ña ngay dal ci kawam ba maar day taali, di ko jori xeer ak yekk keteme ci réew mi. Waxtu woowu beneen moment communication premier ministre war a amaat ci réew mi, war a gën a lambeer loo xel yi ci réew mi nag dëgg-dëgg. Yéeni kaayu Pape Jogoy Fay bi naan dañoo bëgg xam dëgg-dëgg mbir mi xóotaay gi fan la toll, te ngir ñu xam ko et président ci boppam moo war a létt askan wi mbaa mu firi leen wax ak ñoom daal. Laas yéeni kaay naan man en tout cas crise bi daal coordination yi ci boppam fi mu ne la nuy wujjee moom moo di e kan mooy gën a samp daal jox bopp ak cukkeel Ousmane Sonko. Les Échos yéene kaay naan man booba teeraa comme Ousmane Sonko ma ngi koy waajal daal. Yéene kaay bi naan man mbaadu nag ab tribune la Ousmane Sonko bëgg ngir leeral lépp loo xam ne jotoon na fi am fan yee ñu génn. En tout cas patriote yaa ngay woote mobilisation ba maar day taali ngir bëgg dooleel daal seenub guide. Yéene kaay bi naan man bul dema ndax booba nag frère bu Farba Ngom nga xam ne woowoon nañ ko fi jébbal ko bracelet électronique ci coowal 120 milliards ya. Yéene kaay bi naan man Birane Ngom dégluwaat nañ ko, dàq na lépp mu tàbbi géej. Audition boo xam ne gaaw na am ca cabinet bu juge d'instruction bu pôle judiciaire financier. Tribune yéen kaay naan man tension application bi nga xam ne defuñu ko ci proposition yu bàyyeekoo ci assise de la justice. Yéen kaay bi naan man président ca yeexantu lu ko waral. Booba Mohamed Dia bu cellule bu cadre yu gëm sa bopp les jàmbaar ma nga naan ci yéen kaayub des médias bi rapport d'exécution budgétaire yi nga xam ne dañoo mel ni ku koy nëbb làq-làqal camouflé daal na génn. E ay yi nga xam ne yu sew sewaan la, ay xulóob taatub robinet bu mu yóbbee suñum réew guuta ci wàllu koom. Lan moo tax nag Mohamed naan ñuy tardeel suñu bopp ci crise politique yoo xam ne mënoon naa ñàkk daal di yeexantul koomuk réew mi? Te réew mi tension mi ngi ci guuta, bëgg ak bañ a ci yam, weddeeg nangu it moo ci yam, mi ngi ci guuta. Situation détresse économique yoo xam ne lamb daj la, dette publique ba sakkan ba maar day taali, marché financier ba mel ni ku naan loxol Sénégal ba ma lu réew mi jàpp-jàpp seen loxo. Mohamed a nga naan ña ngay wiccax naan ko bañu fii Sénégal tollu nag. E kàng mu gëm sa bopp yi naan crise ci boppam lanu talul, ña nga naan ñoo leen ko ñaan rek juboo leen daal te liggéey. Le Soleil naan maan boobu président Bass day ma nga woon ca sommet bu Union européenne, Union africaine ca Luanda.
Ab séquence diplomatique bu danse daal dëgër këcc ci président amal ko fa ci agenda 2050 bu réewum Sénégal ba bat nag fas na yéene gunge ci Sénégal affirmé waat engagement booba. Tribune yéene kaay naan man tension, waa Arta ci boppam ña ngay sàkku nag bépp modification bu plan d'aménagement initial bi nga xam ne amaloon nañu ko, ñu daal di koy tàbbal géej tant que obligation yu 2008 yi nag respecté wuñ ko. Ña ngay nag réagir ci déclaration yi nga xam ne Cheikh Amar amal na ko gannaaw ab plainte am mu déposé ko nag contre président bu association yu résident yu Touba Almadiya, te ñuy leeral ni mani la coow lii diggante Cheikh Amar la ak résident yi. Kon nag plainte ba mënoon nañ ko jébbal résident yi. Ay irrégularité la ñu gis moo tax ñuy wax ak i engagement yoo xam ni daal matale wuñ ko, te it dañoo violer droit à l'information bu résident ya, ndax nag terrain boo xam ne ña ngi ci am projet R+12, te terrain ba waroon dalal école publique, lii ci boppam lan dul nangu. Amuñu voirie yi, assainissement ba des na, éclairage public ba des na, te loolu lépp dafa waroo ak diggéeye. Tension booba l'info yéene kaay naan maan fi mu ne réew mi e am na fii jàngoro yoo xam ne ñu ngi ni cell cellaaral ci yaram yi, waaye ña ngay lal basang e tëdd dëkk mujjee nag ci faati bakkan. Duñu ko yéex a gis de, waaye ay cancer urogénitaux la yoo xam ne ma ngay laali awra, di laal nëq rein ya, voie excrétrice ya. Docteur ba naan junni ci cas yu cancer yu prostate yu yees atu Yàlla sàkk dees na ko am ci réew mi. Docteur ba naan traitement yoo xam ne e mën na wéyal dunduk ñi am cancer am na, waaye amul ci réew mi. Yéene kaay bi naan man novembre bleu moo am, weer woo xam ne nag ñépp war a wax nag ci cancer yii laal góor ñi te di leen faagaagal ba maar day taali, te muy loo xam ne duñ ko gaaw a gis, waaye mi ngi faati bakkanit ba maar day taali. Ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa lii xeeñ lan la lii xeeñ Walf Quotidien naan man dara malaise bii nga xam ne am na ci combaxtal ndawu nguur gi. Bougane Gueye Dany la koy xeeñ lenn la mooy élection locale ak élection législative. Lii la ñu bëgg couplé daal ci mim réew. Ma naan Walf mu ne ma waaw, ma ne ko ci temps, mu naan maan ci temps. Tribune yéene kaay naan man ñaabar ñaabaril ñëw ci man, ma xamal la ni nag ay révélation la yoo xam ne e kàng mu gëm sa bopp yi ñoo ci daal di tàbbi fa yàllaaxu. La ñu xamle moom moo di moom président Diomaye bëgg-bëggam lan la. Ma ne ko lan la, mu naan man fi mu ne dënnu président. Ma ne ko ah, mu naan man benn bëgg-bëgg nga cay fekk. Ma ne ko lana, mu naan man c'est l'Assemblée nationale fa yàllaaxu jël élection locale ak élection législative et boole leen tëgg ci atub 2027. Jabootu Gueye naan lii la bëgg ci réew mi de. L'Indépendant naan man bul dem de, ndax crise économique bi am ci réew mi wax nañ ci, train de vie bu état bi wax nañ ci, waaye tam maar day taali souffrance su sénégalais it waa gëm sa bopp wax nañ ci. Dañoo jël ay bal teg ko tuy tuy mu dal ci kaw régime bi, mooy ñu leen benn yoon. Yéene kaay bi naan man ci conférence de presse la ñu nekkoon ñoom kàngam ya ñëw ci bilan ba nga xam ni e bilan buy lambeer loo xel yi la daal, bilan boo xam ne acam daal nga ca mën a wax. Sunu ay institution dellu ginnaaw ba maar day taal yi, sunu koom it daal di cay topp deltu ginnaaw dar dari kay ni ginnaaw, chômage ga daal di yokku ci réewum Sénégal, kenn mënu ci leen. Kànga mu gëm sa boppay naan gouvernance gii ñu daal di nekkee ci temps ma nga gàllu nag ci ñett ci piliers yoo xam ne yu toxique la ba maar day taal yi. Ma ne ko yena, mu naan man incompétence tële ci ña nga xam ne nag ñoom la ñuy tabb, waaye tam amuñu benn expertise ci action publique ba. Ma nga naan maan it irresponsabilité am nan ko ci gestion bu communication ga. Ñu nekk cim réew Sénégal goo xam ne investiratul, réew moo xam ne fi mu ne dafa mëdd. Ma ne ko luy loolu, mu naan ma laajal lébu. Réew mi ci boppam ndox moo ko féete kaw. Fi mu ne nag nu muy fexee ba xiqi génn nokkiwaat ci boppam la daal di bëgg. Fi mu ne nag ngir mu xiqi e ay bor ñoo ko daal di wër. Fi mu ne dañ koo lebal a lebal ba maar day taali, ku ñëw ne ko am jëlal, Yàlla jox la def caa bokkam déet, mu naan leb la de dub sarax. Ma naan kon ay ca, mu naan maan 168 ci organisme public e ña ngay saax-saaxee du yàq téeméer boo jël 66 ca la nga xam ne mooy seen budget ci fonctionnement. Gëm sa bopp naan tension ah, ma naan ko ah, mu naan maan tension ah, ña ngay condamné nag nu mu gën a méttee sikundik sikundik gi nekkee ci temps ci réew mi, nëbb ba maar day taali échec yi nga xam ne gouvernement gu Pastef gi am na ko ci mim réew. Ab choix bu clair la gouvernement gi def, préserver privilège administratif yi, gënal leen nag préserver nag njaboot sénégalais yi nga xam ne e ña ngay dund daal lu mitti ci mim réew. Waxtu wa nga xam ne sénégalais yi moom lii la ñu sàkku ci gouvernement gi mooy xale yi amum xëy ci réew mi. Xale yi booba ña ngay jaaxle, mooy njëkki wàññiku, booba ña ngay gën a yokku, waaye ndox moo xam ne dina matale, paj goo xam ne dina ñoŋ ci réew mi, kaaraange goo xam ne dina am ci réew mi. Waxtu wa ngeen di bëgg lii ñu naan leen guuta mbaa yi naxee egg leen suuf. Fi mu ne ñun nag wot gi moonu soxal daal. Moo taxit kàngam yaa nga samp laaj ci Tribune yéene kaay, ña nga naan xaalisu pétrole beeg gaz.
Gaz bi mooy yéen fu mu jëm? Ñaata la jet privé bi Ousmane Sonko di jël nag di coûter état bu réewum Sénégal, waaye tam contribuable bi? Fi mu ne nag ubbi bëtug Sénégalais yi ne leen xool leen, ñu gis li nga xam ni moo am ci réew mi. Lu war a e ay discours yu neex la ñuy tenir ci réew mi, waaye ca ginnaaw wax ju neex joojee teex teex may ree e xool yu dagg ba jeex ba wadd daal moo na raam ci réew mi rek. Ñi ngi tabax ak système boo xam ne gestion ba dañuy taf yëngal làmbaatu, boole koog ab stratégie politique boo xam ne moom it guute mbaay la daal ciy naxaate. Critique yéen kaay naan man diggante incompétence, inexpertise ak irresponsabilité, ci lii la cadre Gëm Sa Bopp yi tàbbi daal jëmale ci gouvernement ga. Ña nga naan leen déglu leen ñu de, ndax 150 jàpp 240 ci ay milliards mënoon ngeen koo économiser nag bu ngeen defoon rationalisation administrative. Le Dakar waa naan man en tout cas ab conspiration la bugaan jàpp ne moo am ci réew mi. Ma nga naan ay élection lañu bëgg boole tëgg ci réew mi. Fi mu ne dañ ñoo tëgg wëndeel ba miir nañu daal. Suñu miiree ba nga xam ne daanoo ci des, ñu daal di def la ñu bëgg def ci ñun. Lii ko di jee naan man conspiration d'état boo xam ne dafa war a nëbb échec yi am ci réew mi, lii am ci réew mi. Su ngeen xëyee ñu ni leen Assemblée nationale seyal nañ ko, bu mu leen bett de. En relief naan man Gëm Sa Bopp day ma ngay sànni ay tuuma daal. Ma nga naan réew mi ci boppam dañu koo jël otage ba maar day taali, te dëgg ji ci boppam dees na ko xamle aljuma ji. Réew mi gouverner tuñ ko, dañu koy manœuvrer. Opacité totale moo am diggante pétrole ba gaz ba, diggante jet privé yu neex ya, dépense publique ya, ay zone d'ombre yoo xam ne mi ngi lalu ca bés bu làllar ci ko e dina miti wala. Le Peuple naan maan ña ngay leeral li nar ci réew mi de. Source a naan maan ña ngay xamle ni fi mu ne réew mi mi ngi dox, waaye ay bor daal ñoo ko téye. Le Point ci naan maan gestion bi nga xam ne moom la ñu yoree réew mi mu ñuul ba daal di jéggi dayoo, ci la kànga mu Gëm Sa Bopp yi tàbbi. Laas yéene kaay naan maan ña ngay xamle ni réew mi daal tànki ginnaaw la am, amul tànki kanam ci itam. Ña ngay sàkku ci L'évidence yéene kaay e ay leeral daal ci jet privé ba. Les Échos yéene kaay naan maan mer ba futtu la ñu def de, naan fi mu ne fa nu ñaabar ñaabaree jëme Sénégal e ndox daal du fa am. Yéene kaay bi naan maan waxtu woowu rebasing bu réewum Sénégal daal andi na polémique. PIB bu Sénégal ñu daal di koy saytuwaat, yóbbu ko fi mu toll nii ci 17 yu tombal 316 ci ay milliards ci 2021. Omar Sarr ak ñamu àndal tuumaal exécutif bi naan dañuy manipuler chiffre bu endettement ba. Thierno Alassane Sall naan lii du succès économique, lii du outil boo xam ni day améliorer gouvernance ga. Ma nga naan leen tension. Sud Quotidien naan maan PIB ba daal ca kaw, économie gi daal ñu daal di koy redessiner waat ci réew mi. Booba Tribune yéene kaay naan maan ay ñooñu Sall ngaari lam tooro Bourguédé saisir nan nag FMI, def ab contre offensive juridique boo xam ni maar day taali. Avocat ya nag ña ngay samp laaj jëmale ci institution ba ci condition yi nga xam ne nag noonu la valider calcul ca leen di pay dette cachée ba. Défense ba nag ma ngay sàkku dajeeb représentant bu FMI ngir nag dossier gii mën a leer. Booba L'Observateur xëy di ma xamal ne fi mu ne nag ku ne ngi sàllar ñi ku ci waa Pastef, ku ne it di wan sab faraange. Ñii bu ñu nee jox naa Sonko bopp ak cuukel, jox ko xolo xëtër ànd ak moom. Ñeneen ñi nag ña ngay jébbal lu ni mel président Diomaye. Fi mu toll nii nag yéen kaay bi naan maan Pastef mode section d'assaut la ñu nekkee. Fi mu ne nag boo joxee xol bi Ousmane Sonko et légitimité institutionnelle bu président Bass daal nekk gàllankoor ga. Laas yéene kaay naan maan attaque yi ci président Diomaye daal mi ngi mel ni tulleeg maa la dakkul, waaye mi meeg ñamu àndal e ñooy dékku yooyu le attaque ba maar de Italie. Le Quotidien naan maan en tout cas 10 ci amendement ci lii la Mimi Touré daal di tàbbi daal ak coalition Diomaye président. Les Échos naan maan en tout cas ñibbisi na ci voyage am moom président Diomaye, gàttal voyage ba ci benn fan ba ñu koy accueillir. Mani la protocole militaire bi kenn raxu leen, wéet la def. Booba L'évidence yéen kaay naan maan Ousmane Sonko nga ca cellam de e ma nga nuppi ba maar de Italie, te daanaka celli Ousmane Sonko sax wax la di. Le Quotidien xamal ma ni coowal Madiambal Diagne la day ab camouflé moo ca am. État ba nag mel ni ku waxul lépp daal. Le Peuple Quotidien daal di xamle ni rapport bu benn expert bu ONU jëm ci jàpp Moustapha Diop, Mansour Faye baak Farba Ngom la, ma nga naan ab déficience structurelle boo xam ne am na ca kanamu haute cour de justice ba moo am ay notification yoo xam ne jaarul yoon, ay charge yoo xam ne faible na. Muy tontu nag rapport Cour des comptes bu 2022 goo xam ne établirul benn yoon responsabilité pénale boo xam ne bu individuel la. Moo tax nag Babacar Ba, Forum du justiciable, ci Tribune Quotidien ma nga naan liberté provisoire war nañ ko jébbal détenu yi nga xam ne e jamono ji ña ngi leen hospitalisé ci pavillon spécial. Booba Direct News daal di may xamal ne Air Sénégal ci jiixi jaaxa, expert bii di Abdou Khadre Fall ma ngay xam leen ni yëg-yëg yi bari na, ambition gi yaatu na, rëy na, waaye moyen ci boppam moo matlewul. Directeur ba xam leen ni yàggul ne dina jënd 15 Boeing, te moo ne dee ca ndorteel ga juróom-ñeent la ñu annoncé woon. Abdou Khadre naan kon même bu dee compagnie yi dañ leen di wàññil 40 jàpp 50%, 10 appareil ya daanaka dina mat 900 million jàpp 1 milliard bu dollar. Boo ko xaymaa ci sunu koppar muy 650 ci ay milliards.
Commandé koon 15 ci avion, ab erreur stratégique la. Abdou Khadre nga naan leen tension, professionnellement lu irresponsable la nga gonfler flotte bu compagnie bu Air Sénégal waxtu wa nga xam ne fondamentaux ya muy maintenance ba, ponctualité ba, service client ga ak digitalisation ba ci boppam seen taxawaay dëgëragul. Mani la lii dañ koo war a sowe, jarta yàkkamti, jarta amuk orgueil. Air Sénégal mën naa yegg fa mu bëgg yegg bu amee vision bu claire, waaye tam am ay dirigeants yoo xam ne matale nan lañ leen doon doyee daal laataa ñuy xalaat wuti ay roplaan yees. Air Sénégal li mu war a jàng bari na de. E bu yebee nit ñi mu décollé ca waxtoom, rigueur am, discipline ak modernité am, ndax bu ñu fiable sénégalais yi wóolu ko, te bu ko sénégalais yi wóoloo it àdduna ci boppam wóolu ko. Libe naan maan ab boulangerie boo xam ne da doon lakk mburu moom la ñu daal di démantelé. Yéen kaay bi naan maan keroog ba ñu ko démantelé, mbóot ya, sax ya, lépp la ñu fekk nag ci biir kilo mburu ya ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa, gouvernement ga day soob na ci baykat yi ci loo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay naan man tension ah, baykat yi fi mu toll nii soob nañ leen ci ëllëg goo xam ne e biiju na daal. Ma ne ko ah, mu ne ma moo biiju kay, seenu mbay ci boppam fi mu ne dañ koo tàmbalee sax saaxee ndax yaakaar mu yënki ku ci ñoom. Yéen kaay bi naan man bul dem, waxtaan la ñu waroon siq ak ñi nga xam ne ñoo jiite. Boobaak léegi déggoo mënul am seen biir. Campagne arachidière ba nag fi mu toll nii étape bi na géej te tàmbaleegul. Mu ne ma yàqu kay la daal di def fa yàllaaxu te tàmbaleegul. Tribune naan maan fi mu ne gouvernement gi ci boppam moo soo baykat ci njàqare ci réewum Sénégal. Lii moo am ñàkk pexe bu dee pexe. Fi mu ne baykat yi nag ña nga jël seen gerte ga e pepp ba ña ngi koy wicci ko 44 dërëm ci kilogramme bu nekk. Te la ca gën a doy waar moom moo di bés bu Yàlla sàkk 100 ci ay tonnes e ci gerte dees na ko bazarde daal, jaayee ko 220 francs. Pexe amul. Ñu ne deeta waaye nag lu ëpp 40 ci ay kilomètres dees na ko roñ-roñi kay. Ma ne ko lan? Mu ne ma xanaa ñaabar ñaabari kay dem wutali Gàmbi. Loolu lépp nag ngir mën faa jaay seenu gerte. Baykat yaa nga naan daje nañ ak premier ministre Ousmane Sonko, mu bàyyi leen nag ca bërëb ba, andiwul genn tontu goo xam ne gu leer la ci njëgu gerte gi. Moo tax tension ah e jaaxle jommi jomeet. L'Observateur naan man geneenuk jommee ngi nii de. Fi mu ne coowal ASER li mbaadu day bëgg leer. En tout cas délégation judiciaire bu pôle financier fas na yéene daal ñaabar ñaabari activé mbir mi. Sayer ñang ñi ngi koy xaarandi ci section de recherche ngir mu andi ab leeral ci dossier bu explosif bii daal, diggante njortu goo xam ne dañu ko am ci gel bu marché bu 91 milliards bi nga xam ne ci déggoo direct lañ ko amal diggante AEPO Espagne ak ASER. Ancien patron bu ARCOP ci boppam war a andi dëgg-dëgg ay gindi ci dogal bi nga xam ne 2 fan ci weer octobre 2024 lañ ko jël, te ñu ne lu toll ci 37 ci milliards ci wàlluk avance ci démarrage amoon na ca. Ñu war a andi ay gindi nag ci garantie yu Sonac ya, waaye tam fayu prime ya. Yéene kaay bi naan man tension moom L'Observateur. Ma ne la tension ndax mbir bi nag mi ngi ñaabar ñaabar yi. Ma ne ko lan? Mu ne ma bëgg am daal ay leeraange fa yàllaaxu. Booba Le Point ci mi ngi naan ma moom premier ministre Ousmane Sonko ma nga ñaabar ñaabar yi nag fas yéene dem ci Assemblée nationale. Député Pastef ya nag war a sukk jébbalu ci moom, war ca jaaree nag défier président Diomaye be. Le Point ci naan man xanaa ma jaxase mélangé rek, xamal la ni Abdourahmane Diouf ma nga xam ne e Ousmane Sonko teg na ko ba mu taxaw, mu ne ko tell ndax dina am occasion expliqué wu, ndax nag diggante président ak premier ministre am mënta ñàkk dees na ko waxtaanee ci Assemblée nationale. Député yi nag ndax dinañ ñaabar ñaabar yi e yegg nag ci wote ab motion de soutien ci premier ministre ak gouvernement am. Walf Quotidien naan man tension, opposition bi ci boppam ñoo daal di boycotté Ousmane Sonko. Député yu opposition bi nee nañu nag duñu servir faire valoir Ousmane Sonko et théâtre gay am, nee ñu duñ ca bokk. Ña ngay naqarlu nag temps de parole yi nga xam ne nañ ko séddalee baaxul, daanaka tàng ba yépp daal jébbal nañ ko Ousmane Sonko. L'info yéene kaay mel ni ku naan moyen lu jën di ragal géej, mbaa du confrontation Ousmane Sonko ci boppam ngeen ragal, ndax non inscrit ak Takku Wàllu nee nañu ci boppam duñ dem Assemblée nationale, ndax nee ñu nag duñu nangu benn yoon Assemblée nationale e nekk nag remorque yéegukaayu premier ministre ba. Laas yéene kaay naan maan loo ca manti déggit, jàppal lii ma la wax te boo ko déggatee maa la ko wax. Opposition ba ci boppam nee ñu demuñu wuy ji Ousmane Sonko. Les Échos yéene kaay naan maan waa Takku Wàllu ci boppam ak yenn ci non inscrit ñoo boycotté Ousmane Sonko, naan nag Assemblée nationale ci boppam la bëgg a jël soppi ko bërëb boo xam ne ay meeting politique lañ cay def, di ca wax daal la ko saf, ay attaque ki junj Ousmane Sonko war a jël Assemblée nationale nag soppi ko ab xeexukaay, ku mën sa morom dumaal wala koo farul yàq ko yekk ko keteme. Lii la député yeneen yi ne duñ ko fekke tey, duñ ko fekke ëllëg, ñëwuñu, ñoo bañ, gedd nañu. Mënta ñàkk. Tribune yéen kaay naan man ëllëg ci Assemblée nationale e laaj war nañ ko laaj Ousmane Sonko ci jet privé ba. Le Quotidien naan man tegal foofu sa baaraam, ndax waxu jet privé bi ci boppam moo andi nag wajaasu Dubaay ba. Waaye démb.
Ca conseil des ministres France gars yi daal xaar nañ ba wadd dara. Premier ministre patt pataaral la wax ci déplacement yi nga xam ne def na ko, waaye tam résultat yi nga xam ne ña ngi ko doon xaar te mu jële ko fa. Yéene kaay bi naan maan dara. Tribune yéene kaay naan maan ma yigli ma naan kon ay ca mu naan maan ëllëg ci Assemblée nationale moom premier ministre warees na ko laaj ca jet privé ba, warees na ko laaj ci xaalisu pétrole ak bu gaz bi, warees na ko laaj ci milliards yu sinistré ya, warees na ko laaj ci mbënd yi nga xam ne tongal na askan wi, warees na ko laaj nag ci digge yi nga xam ne defoon na ko ci ne dees na wàcc njëkk yi ci réew mi, warees na ko laaj ci scandale yu ASER ya, warees na ko laaj ci scandale yu ONAS ya. Mu di interpellation yoo xam ne rëy na te warees na xaar Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Député yi ci boppam am occasion gu rëy goo xam ne e dabu ko du yomb de ngir laaj nag Ousmane Sonko mu andi ay gindi nag ci jet privé bi nga xam ne jëloon na ko ngir wayaase. La tax réewum Sénégal ñuy exploité pétrole ak gaz te tey la dëkk bi gën a tar, gën a métti, gën a diis. Fan la premier ministre toll nag ci njëg yi nga xam ne dige woon nag ak wàññu teem te tey jii la lépp gën a cher ci réew mi? Moo 8 milliards ya mu digoon Bakel di sinistré nekk ci bët gànnaar réewum Sénégal ak 7 milliards ya ñu dige woon ca Touba ca ña mbënd lor mooy yéen fan lan ca tollu? Tribune naan man débat baa ngi door a neex de, na député yi laaj lii Ousmane Sonko mooy dëgg. Boobu le point ci naan maan moom Babacar Ba Forum du justiciable ma ngay laaj Ousmane Sonko de, ma nga naan kon premier ministre ëllëg ca Assemblée nationale e sampal naa la yii laaj tontu ca waxtu yi nga xam ne contrainte budgétaire am na ci réew mi. Babacar Ba naan kon yan mooy mesure yu dëgër yi nga xam ne sa gouvernement gi jël na ko nag ngir rationaliser train de vie bu état ba. Ma nga naan kon yow premier ministre Ousmane Sonko ci wàllu transparence ne nga ca ngay dox, kañ la gouvernement bu Sénégal war a publier nag rapport bu complet nag ci dette bi nga xam ne ña ngi koy duppee dette cachée fii ci réew mi? Ku ci nekk nag mën caa seeñu wax ca la ko saf am ca xam-xam. Ma nga naan kon premier ministre ban mesure ngeen jël na ngir teggi pexe daal defi pexe ci opacité bi nga xam ne am na ci caisse noire ba, waaye garantir ne benn dërëm ak 15 boo xam ne dépensé nañ ko mënees na ko justifier, contrôler ko ni ko code bu transparence bëggee ci réew mi. Babacar Ba nga naan kon premier ministre Ousmane Sonko 100 boo jël 10 ci recette yi nga xam ne bàyyeekoo na ci exploitation yu pétrole yi, ndax nag ña ngi koy verser ci fonds intergénérationnel ni ko loi ba bëggee. Ma nga naan kon premier ministre Ousmane Sonko rapport annuel ci gestion bu fonds intergénérationnel googee ndax jébbal nañ ko président ak commission chargée des finances bu Assemblée nationale ni ko loi bi tëralee. Ma nga naan ko it premier ministre ndax disposition jël nañ ko ba mu mat sëkk ngir caisse de dépôt et de consignation mën a bokk nag ci champ d'application bu code des marchés publics. Njiital Forum du justiciable naan contention sama ndawtal ci xew mi yóbbante naa lay laaj. Booba Les Échos yéeni kaay ma ngi may xamal ne gannaaw 20 weer yoo xam ne kenn gisu ko ci seen public bi, Idrissa Seck day génnaat na. Lu mu def? Yéeni kaay bi naan man xanaa dem seeti Badara Gadiaga ca Rëbës. Tribune yéeni kaay naan man chambre d'accusation bi day e 4 fan ci weeru décembre fas na yéene nag saytu Badara Gadiaga. Liberté provisoire bi nga xam ne lankal nañ ko ko, yéeni kaay bi naan man dees na ko yër xool nag dees na ko ko joxam déet. Libération yéeni kaay naan man ay dossier moom Badara Gadiaga niki noonu bu Soye Jaañ day ma nga yëngatu daal. Moom Soye nag dees na ko interroger ca fond 3 fan ci weeru décembre. Badara Gadiaga chambre d'accusation ca ëllëg sa war a saytu dossier am, dees na ko bàyyi mu ñibbi wala dees na ko téye ba tey. Les Échos naan maan en tout cas Idrissa Seck moom seet si na ko. Yéeni kaay bi naan maan auditionné na niki démb ca kanamu commission d'instruction Mariata Bass. Loolee laalee coowal Moustapha Diop la. Yéeni kaay bi naan maan setal na Moustapha Diop ba mu set wecc. Moom soxna si nga xam ne Màkk la jógee ma ngay xamle ni ab dërëm yoreluñ ko ko, lépp lañ ko fay. Ma nga naan tension ah et Moustapha ci boppam moo set fay laaxu. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan maan goney gëm sa bopp sax e ña ngay sax saaxee Waly Diouf Bodian ba maar day taali. L'évidence yéene kaay naan maan dara nag lañ ko mayul dara, goney bugaan yi day tus mayunu ko Waly. Tribune yéene kaay naan maan Babacar Justin Mbengue e yëkki na Waly Diouf Bodian place am ba mu nekkoon teg ko nag fa mu war a toog. Ma nga naan kon koo xam ne nag ci mujjantelu carrière am surveiller nag ay buntu parti politique la mujjee mbappiku su nee nag day évaluer capacité benn opposant ci critiqué ndax déglu ko moom moo mee may garder buntu war naam. Booba Le Soleil yéene kaay naan man élan présidentiel de moo am ci secteur privé ba. Démb moom président de la République sàkku ci premier ministre mu jébbal nag secteur privé national ci combaxtal ndaw action publique ya, accéléré nag la nga xam ne mooy refonte bu pilotage ba, niki noonu it suivi bu évaluation bu investissement privé ba. Président Bass xamle ni dina présider nag ci ñaareelu quinzaine bu mois de mars 2026 bi session bu njëkk bu conseil présidentiel ci investissement rénové. Boobu l'Enquête naan man coup d'état goo xam ne e dafa mujjee daanaka rek mu ne ma daanaka rek ci tex tex may ree ca Guinée Bissau moo am. Ambaloo moom ci boppam mi nu jàpp moo xam le ni jàpp.
Nañ ko te moom mi nu jàpp ci boppam moo amal interview ay média. Opposition baag ña ëpp ca Guinée naan kon say pexe de, yaa orchestré sab coup d'état te yaa coup d'état it sa bopp. CEDEAO bi nga xam ne fi mu toll nii daal ñàkk na kàttan, xaajale nañ ko ba mu xaajaloo ba maar day taali. Su militaire yi rëkkee fii, urne ya rëkk fee. Fi mu toll nii sanction moom mënu koo jox kenn ndax moom ci boppam dëgërul. Tribune yéen kaay naan maan booba réew mi ña ngay def la leen saf diggante ngeen saar ak fim la. Ndawal soo xam ni mënee su ko jëfandikoo baaxul, niki noonu it ab drogue moom la ñu saisir te quantité ba bari na de. Moytu leen nag ndawal gi ngeen di jëfandikoo ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa mbaadu waxi Madiambal Diagne jalu muus la. Tribune yéen kaay naan man en tout cas ab projet bu laal 37 hectare ca Wakaam e ña ngi koy waxtaanee ci réew mi de. Yéene kaay bi naan man ma nga mujjee ci partenariat boo xam ne FONSIS moo ko daal di woote laale it poste Madiambal Diagne ba tàmbalee lambeer loo xel yi. Yéene kaay bi di média bi naan man tension, ma ne ko mu ne ma ne la tension ndax nag ab appel ci partenariat boo xam ne Dakar Millennium Center la daal di soxal, di projet bu développement urbain boo xam ne ña ngi ko teg ci cappax ndaluk ab site stratégique bu 37 hectare ca Wakaam. Tribune naan man lancé nañ ko li ay dëgg waxtu wa nga xam ne moom Madiambal Diagne ma ngay dikk nag e ca wajaaj Ousmane Sonko ba nag ca Abu Dhabi. Madiambal la nga naan nag tension yi for ci weewu béy ni ab di la ngi tàmbalee juddu ci réew mi diggante ay singapourien ak réew mi daal ci suuf soo xam ne moo doon ex base militaire française ba ca Wakaam. Madiambal Diagne ne man lii ab laaj laajte samp, lii dëgg la wala du dëgg, am na wala amul? Lii nag Tribune ko laaj de naan Madiambal wax na dëggam déet xam. En tout cas joxe woon na rendez-vous 29 ci weeru décembre ngir leeral daal gile mbir. Booba laas yéene kaay xamal ma ni senti fi mu ne dossier yaa ko muur ba maar de Italie. Moo tax yéene kaay bi lancé alerte, ma nga naan blanchiment mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réewum Sénégal. 928 ci dossier traité nañ ko 2024, 42 ñu jébbal ko pôle judiciaire financier. Amul benn dossier ci wàllu financement ci terrorisme. Cheikh Diba sàkku na coordination bu gën a dëgër ci cellule de renseignement financier yi. Lu toll ci 600 ci déclaration explosive ma ne la yéene kaay bi naan man am na ci atub 2025 bii. Mbaadu nag wàllu blanchiment d'argent dafa sampub cukkeelam ci suñum réew. L'Enquête quotidien naan man en tout cas CENTIF moom ma nga ca liggéey ba, waaye autonomisation mooy seenu mbir. Ña ngi leen di jiiñ nag naan nguur gaa leen di joxoñ loo ñuy def, waaye it wàllu contradiction amul ci seenub liggéey. Dàq nan lu ni mel mu daal di tàbbi géej fa yàllaaxu. Booba Sud Quotidien xamal ma ne et président bu Guinée Bissau day mi ngi fii ci sunum réew. Yéene kaay bi naan man Ambalo exfiltré nañ ko andi fii ci Ndakaaru. Général Horta tam, yéene kaay bi naan man fi mu ne mooy homme fort bu transition militaire bi diggante Union africaine, CEDEAO ak Nigéria. Ordre constitutionnel ci boppam lañ bëgg a indiwaat. Ay sanction régionale mënta ñàkk, faaw mu tegu nag diis gann ci Guinée Bissau. L'info yéene kaay naan man en tout cas loo ci manti déggit, benn fan gannaaw coup d'état ba ca Guinée et Diomaye daal mooy homme fort ba. Président exfiltré na Ambalo andi fii ci Ndakaaru, dugal ko appareil armée de l'air ba. Président Ambalo ki ñoñam jege ñaaleem. Yéene kaay bi naan man teer si nanu ci Ndakaaru ci biir ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Sénégal nag naan leen respecté leen ordre constitutionnel ba mooy dëgg. Les Échos naan man loo ci manti déggit, président Sénégal géetaru na wàllu ji nag président Ambalo. Le Soleil yéene kaay naan man président Ambalo de exfiltré nañ ko e ni dégg daal andi fii ci réewum Sénégal. Le Dakar waa naan man loo ci manti déggit e Ndakaaru moo nekk ci combaxtal ndawuk enjeu yi ci Afrique sow jant de. Waxtaan wa dëgëroon na, waaye Sénégal mujj na caa amub ndam. Le Point ci naan man président Diomaye exfiltré na Ambalo, affirmé nag ab leadership am ba mar de Italie, te naan effort yi nga xam ne mooy indi stabilité foofee ca Guinée et Sénégal du tàyyi daal ci nekk ca. Booba Critique yéene kaay naan man cay réew mi, ma ne ko ah mu naan man yaramu màggat rek foo lamb dégg ay. Tribune yéene kaay naan kon balaa ngay dem jàppal ni ki démb nag étudiant yu UCAD ya amal nan ab concert bu casserole. Altine tey étudiant master ña ngay naqarul retard ci versement yu bourse ya gannaaw 3 fan yoo xam ne manifesté nañ, génne wane doole, suspendre bépp mouvement ba 19 ci weeru novembre, daje ak ministre bu yor njàngale mu kawe mi, génn déggoo juddoowu ca. Yéene kaay bi naan maan ñu mujjee nag ci concert de casserole. Booba déguerpissement yi mitti ba jéggi dayoo. Marchand ambulant yi nag fas yéene amal ab marche fii ci xolub Ndakaaru, te seen marche ba nag autorisé nañ ko. Critique yéene kaay naan.
Man pacte stabilité sociale ba nu xaati moon day moo tàmbalee lambeer ci réew mi. Intersyndical bu SYTJUST moom da koo mel ni ku ko weddi daal tàbbal géej. G7 sax saaxee ko mal mëne ko ba maar day taali. Fi mu ne nag liggéeykatu administration bi ñoo ko nuyoo mel ni ku ko xotti daal. Indemnité logement tax nañu xam le ni diggante 4 fan jàpp 5 fan ci weeru décembre gii nu jublu dañuy amal grève ak i brassard yu xonq. Booba Tribune naan maan en tout cas président de la République ma nga nommé nag waa OFNAC gu bees gi ba maar day taali e capp-cappal nan leen poudre leen. Moustapha Ka nekk ca combaxtal ndaw ga jiite ko, Birahim Seck nag yore vice présidence ba. Booba yéeni kaay bi naan man Pastefien yi daal e ña nga yekk keteme président Diomaye ci réew mi. La tax nag moom Ousmane Sonko def ca patt yeeyu ca yàbbiwu ca. Lii la yéeni kaayub dee média bi xëy sampub laaj. Ma nga naan man waaye tension ci yekk gi, ndax Moustapha Bachir Sylla mi nga xam ne moom la ñu filmé woon muy xotti photo président ca Ndar Géej, ma ne la moom ci boppam woolu nañ ko, ma nga garde à vue. Ay attaques yoo xam ne mën naa fragiliser sunu institution am ci réew mi te ñu koy yekk nag président de la République. Le Quotidien naan man en tout cas relation pouvoir ak opposition fi mu ne na cohabitation moo nar a am ci Assemblée nationale. L'Observateur mel ni ku naan man tey ngeen dee. Ma ne ko munuma Ousmane Sonko nga jëm ci Assemblée nationale de. Question d'actualité daal la Ousmane Sonko wootee ci assemblée googee. Yéen kaay bi mel ni ku naan man jàkkaarloo balaa neex jàkkaarloo gi bañ a am daje bi jàkkaarloo dina riche am déet. En tout cas yéen kaay bi naan man dana tàng daal ca combaxtal ndawu nguur ga. Projecteur yépp nar a samp ci Ousmane Sonko. Enseignant chercheurs yi nag di décortiquer nag lii lan la mën a jur ci geneenu door tay ay goo xam ne e mën naa dal à tout moment ci président de la République. L'évidence yéen kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko war na janoog réalité yi ni ki tey ci Assemblée nationale. Dette cachée ba ña ngi koy xaar mu wax ci, wàllug FMI ña ngi koy xaar mu wax ci, programme bu redressement gi mu bëggal Sénégal fi mu ne ña ngi koy xaar mu wax ci, secteur privé ba ña ngi koy xaar mu wax ci, tension sociale yam ci réew mi ña ngi koy xaar mu wax ci, wàllug diplomatie ña ngi koy xaar mu wax ci, waaye tam dualité gi nga xam ne e am na fi mu ne ci réew mi digganteem ak président Diomaye ña ngi koy xaar mu wax ci. Question d'actualité la ñuy xaar yoo xam ne 14 ci laaj war na koo tontu, 10 yoo xam ne Pastef moo koy laaj, Takku Wallu ñaar, non inscrit ñaar. Walf Quotidien naan maan en tout cas terra attente daal moo am ci lii. Booba Walf Quotidien xamal ma ne Mabouba Diagne peese na kilo gerte gi joxe njëgam, nee na 305 francs lañ ko war a jaayee ci mim réew, 61 dërëm. Lii la ni baykat yi nañ ko jaayee kilo gerte gi. Yéene kaay bi naan maan tension ba mu ko waxee la baykat tàmbalee mer ci réew mi e ña nga mere Mabouba Diagne ba maar day taali bu ñii di gàmmu ñii di raas dem. Tribune yéene kaay naan maan booba day waa UNAPAS ña ngay félicité président de la République ba maar day taali, waaye nag ña ngi ko ci tegal ab tension naan kon say engagement ci ñun daal président bas matal ko. Makumba Jéey ak ñamu àndal ña nga naan président pêche industrielle bi na dellu ginnaaw ci 12 000 nautiques, audit complet bu flotte de pêche ba na am, waaye tam publication transparente bu résultat bu audit yi na am. Nañu déployer nag ay programme bu gestion durable bu ressources halieutiques yi, adhéré nag ci benn standard international ci wàllu transparence ci secteur bi, waaye tam protéger, valoriser it li nga xam ne e mooy métier pêche artisanale, nga xam ne nag souveraineté alimentaire nationale mën na cee yaakaar te bu ca yaakaaree am ca ndam fa Yàlla. Booba Direct News ma nga may xamal ne Moustapha Diop daal lii la wax juge ba, ma nga naan kon 6 weer a ngi nii nga làq ma jant bi te am ngeen preuve sama innocence taqew ma, kon damay sàkku ngeen libéré ma. Gannaaw ay confrontation, fournisseur yëpp confirmé nañ ne e jot nañ seenu xaalis te livré nañ lépp luñ leen commandé woon. Kon délit ba fu mu nekk benn rapport cité wu ko te tey ña ngi ma làq jant bi. Solennellement ma nga naan monsieur le président, dama bëgg xam kañ ngeen may libéré. Avocat mee naan fournisseur yi daal fan taxawoon jógunu ca setal nan Moustapha, kon ña ngay xaar ab liberté am. Booba Tribune yéene kaay naan maan ca Jaxaay Parcelle trafic de migrants moo fa am. Maire baak secrétaire municipal ba ñoom ñëpp jàpp nañu leen. 3 millions ak xaaj moo indi coow la. Ab soxna soo xam ne dañ bëggoon nax waa ambassade defal koy këyit mel ni ca mairie ba lay liggéey ngir yóbbu ko Belgique. Mbir ma daal di kalaate fi mu ne ña ngi ca loxol yoon ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati naa état bu Sénégal day lépp loo xam ne dal na soxna su Madiambal Diagne lii di Mabintou Diaby. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas ña ngay xam ne loxoom du ca jóg. Yéen kaay bi naan maan tension moom Mabintou Diaby day ma nga wopp ba maar day taali. Organisation yi défendre droit de l'homme alerté nañ ba maar day taali ci situation yi nga xam ne e mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi te wopp. Doy na waar seenub situation, xel ma ne su ko nangu ñu bàyyi leen ci kaso ba ak wopp yu ni mel. Léegi nag képp koo xam ne wopp nga jël koo xam ne dafa wopp ba maar day taali.
Lu ne mën caa am à tout moment nag nga ñaabar ñaabareeg moom bàyyi ca kaso ba. Lépp lu ko dal nag sab loxo mënees na caa bañ a jugleese ko. Yéene kaay naan man en tout cas ña ngay alerter rek. Soxna si Madiambal Diagne lii évacué nañ ko ca Fann. Ay conseiller am daal dina ñuy amuk njàqare ba maar day taal yi. Le Quotidien, Le Quotidien naan Mabinta Diaby wopp na. L'Observateur naan man en tout cas daanaka cib jaxan na ma ci temps la soxnal Madiambal Diagne li nekk. Sëram yéene kaay bi naan man ci benn fan dem na seeti ko ñetti yoon, waaye ma nga naan état ba doy na waar de. Tension, ah ma ne la doy na waar ba maar day taal yi. Maître Boubacar Cissé naan traitement dégradant la li ñu wekk Farba Ngom, wekk ko Mabinta Diaby mii doy na waar. Ah, Walf Quotidien naan man waxtu woowu moom Ousmane Sonko day ma nga cay écartam ba maar day taal yi. Moom Ousmane Sonko njëkk ne liggéeyal ma président Diomaye, Sénégal laay liggéeyal. Naan la nekk ci Guinée ab combine la. Ñu ne déeta waaye mu ne Sénégal nag toléreetul deux poids deux mesures ca wàllu extradition lay waxee. Le Quotidien, Le Quotidien naan man terre à terre à terre moo am benn. Yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko soppi na version ci 1000 milliards ba. Wax na ci wàllu extradition, ku leen bañ a jébbal seenub doom duñ la jox say doom. Ma ngay wax ca Guinée la fa am ab combine bëre la. Abdourahmane Sarr na cee yéen ne det caché ba nag ab polémique la boo xam ne e mënoon naa ñàkk daal. Les Échos naan maan lépp lu mu jege moom Ousmane Sonko, waxuma la lakk waaye def na ko doom. Yéen kaay bi naan maan ku weddi laaj Pape Djibril Fall, ma ne ko woon yambar ngeen. Ousmane Sonko naan kon yambar mooy ñuy wër di jooy. Le Soleil naan en tout cas leeral na digganteem ak président. Ma nga naan amul benn problème suñu diggante. Ma ngay rafetlu taxawaayu jàmbaari ci réew mi. Négociation ci FMI, ma nga naan jaar na yoon. Gerte ga 305 francs mooy njëg la ci 2024 ba 2025. Bourse étudiant yi yokku na, jóge ci 84 yegg ci 98 milliards. Libe naan maan en tout cas ni ki démb leeral na. Ma nga naan nag leeral gi le 8 novembre la woon, tension ah, waaye après le 8 novembre nag daanaka jëfur daal moo am ci réew mi. Lee fa naan maan assemblée en tout cas brisé na tabu yi ni ki démb. L'Enquête naan maan Ousmane Sonko wax li ci dënnam. Sud naan maan tension ah, waxtu clarification moo jotoon te Ousmane Sonko nag def na ko. Tribune yéen kaay naan maan def na ko, waaye dal ci kawam gi daal mel ni na tulleeg màlle. Thierno Bocoum naan ay dérive yoo xam ne mënuñu ko nangu la Ousmane Sonko def ni ki démb, waxtu wa nga xam ne sénégalais yaa ngay mobiliser wu ci ginnaaw institution yi ngir prévenir nag ay risques yu am ci crise gi. Moom PM daal moom ma ngay wax wàllu combine daal ca la am ca Guinée, waxtu wa nga xam ne wàllu diplomatie officielle ña ngay liggéey. Premier ministre bi di gën a xóotal polémique bi e mel ni ku biddi ku daal ci solidarité gouvernementale gi. Ma ngay fragiliser suñuy position internationale ñun Sénégal, te naan kon gënal cohérent daal mooy dëgg. Booba waa Gëm Sa Bopp ña ngay sàkku publication nu mu gën a gaawee yu rapport yu cour de contrôle yi. Yéene kaay bi naan man premier ministre Ousmane Sonko wax na ci Assemblée nationale. Waa Gëm Sa Bopp naan kon lépp lu mën a tukkee ca wax ja, ma ne la rapport yi na génn ñu teg ci gët, loolooy dëgg. Rapport am na, rapport am na, waa ana rapport? Ña nga naan kon wan ñu ñu gis, soo amee rek ñu daal di gëm. L'évidence naan man en tout cas lañ ko doon xaare ni ki démb matale na ko. Ousmane Sonko lañ ko xamee woon ni ki démb bi def na ko ci Assemblée nationale. Direct News naan man expliqué na ba maar day taali rek. Ma nga naan damaa bëgg tëpp tëppal dalal xel yi, dara xewul sama digganteeg président Diomaye. Réew mi nag dañ koo bëgg a yóbbu ci niveau responsabilité goo xam ne e mësta am, yóbbu ko ci courage goo xam ne e lu ne fàng ñu wax ko nit ñi ñu teg ci seenu gët. Ma nga naan rapport officiel bu Conseil économique, social ak environnemental ak bu Prodac ba yépp, ma ni la mi ngi ci table yi, génn na. Waa Gëm Sa Bopp lee jàmbaar ci Tribune yéen kaay naan kon wan nu ñu yër rapport bu amee it wan nu ñu gis, loolooy dëgg. Laas naan maan en tout cas soo moytuwul ca coowal Petrotim ba e ubbi waatu procès ci boppam mënta ñàkk dana ca am. Léefa naan maan ña ngay wax ni woyefal fii ak benn fan ci weeru janvier dina wàññiku ci réew mi. Le Point naan maan en tout cas Aliou Sow, ancien ministre, ma nga naan kon yow Ousmane Sonko ak président Diomaye la leen war fi mu ne ci mim réew moom moo di booloo doon benn, liggéey lu gën te gën caa àndu xarañte. Lii mooy dëgg, ndax nag tension ah mim réew daal mitti na. Les Échos naan maan ci jàmm gën si Kambaaw, juróom-ñaar nit la fa police jàpp nag ñuy produire waaye di jaay ñam yoo xam ne e ku ko lekk njaw du desu xambin faatu kay fa Yàllaahu mbaa wopp gu mi teeg lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.